Plateau war a tolloo.
Non, maa sut ba.
Non, sut ma de. Yow noo ma sute?
Petit peu.
Non, xoolal fi nga taxaw. C'est bon gars yi. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku ci yéen. Tey nag ñu ngi Fass Delorme. Li ko waral mooy le 8 novembre wala boog le 8 octobre du moins, maa ngi jégalu, ak waa Jàmbaar Production, Ada Fass Zoss. Démb seeti nañu Zoss, borom dóor dóoraat, borom soos soosaat, borom ñeex ñeexaat. Tey nag ñu seet si Ada, borom Ndakaaru, Ada doomu Fass. Yaakaar naa olof moo koy faral di wax, ku fóotal mbët roccil bar. Ada tey moom moo aye, war a def point de presse am, war a wax ak ay supporters am, war a wax ak waa Ndakaaru. Ada, nuyu nañ la, ziar.
Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Jàlla Almisba Karafal. Waaw, di nuyu Sëriñ Ndigal Kala Fall bu baax a baax, di nuyu njabootu Cheikh Ibra yëpp. Waaw, njabootu Ndigal tamit ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Yokkal kàddu gi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu seen Ndigal Kala bu baax a baax. Fall, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi nuyu ñëpp. Papa Ndiaye, soo baaxul nga jege si fii rek. Ada, yaakaar naa ne fi mu nekk nii, maanaam li olof naan lay jeex na sa digganteeg Zoss, ay fan yu néew moo ci des bu soobee suñu borom. Nga jóge ci Zarko, mu nekk koo xam ne moo la jiitu woon ci làmb, ëpp la expérience, ñu yaakaar ne fa ngay yem, nga ñëw jëlaat keneen koo xam ne maanaam dayo boobu la am. Zoss mi nga jël, lan moo tax Ada jël Zoss carrément?
Waaw, làmb la rek, làmb moo ñu boole. Waaw, daal.
Làmb leen boole.
Waaw, dafa def ay jéego toog xaar, man ma def ay jéego fekk fu mu nekk. Waaw, loolu moo ñu boole, mais du leneen.
Loolu moo leen boole.
Loolu moo ñu boole, waaw, làmb moo ñu boole.
Ada xam na Zoss.
Bu baax a baax a baax, xam naa ko bu baax a baax a baax.
Loo ñu mën a wax ci Zoss?
Waaw, jàmbaar, mën na bëre, mais instant dafa fekk ne dafa xaw a jël âge quoi, dafa xaw a instant te man xale laa quoi, dama si toll.
Daa màgge.
Waaw.
Loolu nga gis yow.
Man dama si toll nii quoi.
Da nga cee toll.
Moom instant bi moom amatul lu muy prouver si làmb.
Waaw, loolu nga gis.
Waaw, instant yi man prouver man la laaj, man la war si làmb quoi.
Prouver yow la war.
Man la war si làmb.
Kon su ma la déggee, maanaam combat bi bu soobee Yàlla dimanche 8 nekkul combat bu Ada di may kenn lenn.
Mukk si àdduna, mukk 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 mukk. Tolootuñ fi maye dara sax si fi mayetee dara si làmb, ndaxte war nañ suñu bopp ba ñëpp xam ñu. Instant bi dañuy làmb, dañ doon làmbantu, mais instant bi dañuy làmb.
Léegi da ngay làmb.
Léegi damay làmb.
Ak Zoss boo lambee, est-ce que yaakaar nga ne di nga ci gën? Parce que Zoss, boo xoolee fi mu jaar, mbër yi mu bëreel, maanaam bëri naag ñu ko ëpp, bëreeg ñu mu tollool, daan ñi ñi daan ko, mu nekk mbër waa daal. Loolu moom leer na Sénégal yëpp. Mbër mu mel noonu nga ne da ngay làmb jëm ci kawam ak moom décision bi mu jël.
Waaw, bàyyi ba le 8 rek, le 8 dina xam ne moom xale la, xale la ko seekal. Man damay fonctionner ba temps bi jeex.
Fonctionner.
Déggoo moo de, moom na entraîné cardio bu woowu.
Cardio bu bëri.
Làmb ji cardio bu woo la. Na entraîné cardio, gis naa ko def deux heures deux rek soo toog. Non, làmb ji cardio moo koy daan ak entraînement bu wóor. Te damaa wóolu li ma liggéey.
Kon yow
Babacar, damaa liggéey si làmb ji, damaa liggéey.
Da ngaa liggéey.
Liggéeyantuma, damaa liggéey.
Combat bi.
Waaw, damaa nëbbatu doon liggéey, dama nëbbatu quoi, doon liggéey lu mat sëkk, lu bëri doole, parce que daa am fi ma jugee.
Waaw.
Am fi ma bëgg a dem. Instant yi il faut ma wane sama bopp. Waaw, si waa ji nag laay wane sama bopp, am fi ma bëgg a jëm si làmb.
Mais dégg ngay waxam démb Zoss, parce que nee na moom maanaam yow yaa am temps booy maye bu bëri, parce que yow xale nga, moom amatul temps, moo tax combat bi mënu la cee may dara. Wax na ko sax, xaw ma pim pam pam, dóor na ay gauche droite.
Comédie rek.
Waaw, moom daal boo bëggee dégg dëgg moom naru laa may jàmm.
Amul problème, amul problème. Mu ay waxam foofu rek la yam si micro beeg média bi nii, wax toog di wax nii si média bi daa neex, mais bu ñu jàkkaarloowee moom na ko dëggal rek, lu mu wax noonu na ko dëggal.
Xeex boobu muy wax.
Déggoo ma de, na ko dëggal. Wax naa ko après lamb ji événement la ñuy bëre, te incha Allah rabi après lamb ji man moom événement la ñuy bëre.
Yaa Zoss.
Ñaar yëpp door mu daanu laa koy def.
Kon combat bi da nga koy door mu daanu.
Lamb ji ak lamb ak événement bi yëpp, bu ñu bëree bi dañuy bëriwaat événement, man ak moom, wax naa ko.
Te da nga koy door mu daanu yëpp.
Mooy daf may door ba rey ma.
Moom
balaa may rey ma rey ko.
Bala laa rey.
Ma rey ko. Waaw, mooy daf may door ba rey ma, man balaa may door ba ma dee, man ma door ko mu dee.
Ada, ne nga xam nga Zoss. Zoss, seetaan nga mu bëree Papa Sow, seetaan nga combat boobu?
Bu baax, boobu maa ngi woon stade Demba Diop bi, maa ngi foon toog si kaw tribune bi. Waaw, di supporter Papa. Waaw, door ko ja. Yow, ñun dañoo mën a bëre wuñ xeex, ñun fii lañ dëkk. Man dara jaaxal ma si làmb, leen rek moo ma jaaxal muy samay supporter kese.
Seetaan nga Zoss ak Issa Pouye bi muy daan Issa Pouye?
Déggoo ma de, man dara jaaxal ma si làmb, samay supporter rek ñoo ma jaaxal si làmb. Sama fit foo ko natt ëpp na ko fa, sama dofaay foo ko natt, sama mën a bëre foo ko natt tamit ëpp na ko fa, sama seng-seng lépp. Man làmb seng-seng moo tax ma ñàkk làmb, mais du dara.
Sama seng-seng moo bëri. Waaw, te làmb ji ni ñëw ni incha Allah seng-seng boobu day raw, ndaxte instant nii supporter gars yi ñoo ma ko gën a namm de, jibile bi nii. Waaw, ñi ñoo ma gën a namm bëgg a yuuxu.
Waa Fass.
Waaw. Yuuxu bi ñoom ñoo ko gën a namm. Waaw, te balaa ma koy daan lay génn stade, te incha Allah noonu lay demee, balaa 21 heures pile laa la wax, gars yi génn stade bi jibile ba fii.
Nga libéré gars yi.
Déggoo ma de. Incha Allah rabbi.
Combat bi maanaam lu mu mën a def ci carrière Ada, am kon am ci ndam wala leneen am ci, parce que tamit ñaari dugg benn ay génn lañ wax. Ndam ñaari ndam ay dugg mais benn ndam mooy génn. Maanaam lu mu mën a defaat ci carrière Ada, surtout carrière am, lu ci combat bi mën a def?
Ah, combat bi nii tey jii Zoss ñun pour ñu bëreeg moom, c'est tey jii damaa prouvé ba bëreeg moom. Zoss to mosuñu bokkuñu sa classe. Ba ma jiitu si làmb foofu. Tey jii comme boog lu tax ma bëreeg moom sama sens la. Ma bàyyi samay rak samay morom bëreeg Zoss. Zoss sama mag la, moom ma jiitu si làmb. Kon ma bëreeg moom sama fierté la. Te gëm naa ne incha Allah rabbi, kon li may wax, je tag je koñ ja gañ. Zoss dama koy daan.
Da nga koy?
Incha Allah rabbi. Waaw, du cadre dara, si entraînement laa ko teg ak si loo xam ne dama kaa gëm mu nekk si man. Dama xam ne man làmb bokk bi làmb ji paase, waaw, damaa xaw a juum rek moo tax mu demee noonu.
Da ngaa juum.
Waaw, damaa xaw a juum, juuma, damaa xaw a juum si bëre.
Xaw a juum.
Waaw, moo tax mu demee noonu, mais dañ koy sante suñu borom. Mais buñ jëm nii, dañ xam ne xale màgg na te dañ ko yeb.
Xale màgg na, dañ ko yeb.
Incha Allah.
Serigne Fassi.
Ok, man dafa am question bi nga posé woon keroog 2STV. Mais amu woon temps pour mu tontu question bi. Parce que wax nga ko sànq, dafa dugg si benn classe d'examen, mu échoué classe boobu digganteem ak Zarko. Mu jógee foofu am ay jafe-jafe yu ko dab si diggante bi. Te loolu ak àddina ñoo ànd. Ma koy laaj moom psychologiquement, mentalement, est-ce que loolu du am lu mu wàññi si digganteem ak Zoss si combat am le 8?
Maanaam jafe-jafe yeeg coow laak aada.
Dafa fekk ne sport boo koy def sans lamb sans dara, sportif boo ko nekkee, kon boog bul xalaat nekk sa kër wala nekk si mbedd bi. Sport boo ko nekkee, yaa ngi sport, sport ngay xalaat. Sama coach moo ma ko jàngal. Waaw, dama doon am problème nii dem entraînement di ko xalaat, mu ne ma fii boo fi duggee fàttel si biti, lu nekk si biti fàtte ko. Kon sama lamb ji ma jëm, fi ma jógee fàtte naa ko, sama lamb laa teg sama bët. Waaw, loolu mooy xel sportif. Waaw, au niveau quoi, au niveau. Tey lamb ji ma jëm nii, ñee da ngaa jóge, damaa jógee si ay tolof tolof, kon lamb ji ma jëm nii, yow di nga toog ree ree, barki borom Touba, incha Allah.
Moom léegi 3 semaines yi mu wax ni si nga commencé entraîner pré go.
Daa jum, moom moo entraîné, commencé entraîné 3 sama 2 semaines. Moom mooy naxaate, mooy dafa demoon États-Unis, mu ñëw États-Unis ñëw toll ni mu toll. Man bu ma demoon États-Unis ñëw dama koy yóbbu six fois. Man fii laa toog boobu ba léegi di ko maintien. Moom mu dem États-Unis ñëw indiwul dara lu dul nii teeñ teeñ la fa jëlee, teeñ la fa jëlee. Man xale bu ndaw laa, fi laa toog di liggéey boobu ba léegi, muy dem États-Unis di ñëw, man ma toog fii di liggéey. Mu ne 3 semaines laa liggéey, bis ba incha Allah bañ jàppante wala mu dëggal boppam.
En humanité, ku nekk xam ne ni ndaanaan la, champion la. Babacar wax na ko léegi, c'est ay mbir yu mu jot daan bëri. Ku mel ni kooku, expérience bu nekk si moom, yan comportement la?
Le 8 ndaanaan du feeñ, bërëm la daram du feeñ, man maa la ko fii le 8 teg ko téere. Sama man sama ndaanaan mooy feeñ ak sama mën a bëri ak sama gëm-gëm. Déggoo ma de.
Lépp yaa koy def.
Déggoo ma de.
Kon Zoss lu mu am si le 8?
Déggoo ma de, moom ndaanaanam dafa weesu, man sama ndaanaan moo ñëw.
Waaw. Mais li mu wax si maanaam nee na combat bi combat bu metti lay doon, parce que nee na combat commando yi moom, nee na moom maanaam victoire bi commando yi la koy may, militaire yi.
Mënul Metti.
Parce que lu metti, lu metti la bëgg. Te na lu metti la lay teg.
Babacar.
Ah.
Xam nga tax mënul métti?
Waaw.
Moom daa toog ay at compétirul. Te man compétirul. Man 2017 ba léegi maa ngi compétir, kon maa ko compétition. Moom tey jii dafa am tey rep si géew, force day manqué repère si géew, ndaxte bu mu talee bëre yàgg, moom bu mu mujjee bëre yàgg na. Toog boobu ba léegi man maa ngi compétir, kon moom amul lu muy diriger si biir géew bi.
Du la diriger.
Mënu nekk si dara. Déggoo ma de, fu mu dox ma daw fekk ko fa, te du ma koy jàppee dama koy daan.
Mais affaire commando yi mu la bëgg a jaay nag?
Déggoo ma xanaa loolu yëpp ma moom amul problème. Moom na dem, na dem ba fu ko neex, ànd ak gars yi ñëw. Le 8 dara du feeñ, dama koy jàpp daan ko.
Da nga koy jàpp daan ko.
Waaw.
Ada ci bëre dàq bëre Zoss lay waxee, ëpp doole Zoss.
Daa ko bëre de, si bëre si xeex, bu xeexee ma dóor ko mu këpp, bu bëree ma daan ko. Ñaar lu mu def daanu.
Lu mu def?
Daanu. Kii la.
Bu téenee.
Jox na ma ndam li ba pare. Lu mu def daanu. Déggoo ma de, naagu ma nag de, mais lu mu def daanu. Dama ko gëm quoi. Te làmb ji kon lu ma waxoon rek, sama làmb bopp la ba pare. Waaw, daa amaana daa am lu tax mu nekk sama làmb bopp. Waaw, te gëm naa ne suñu borom mu ko tàllee sama loxo na mu may ndam. Te incha Allahu rabi na mu may ndam si kawam. Waaw, làmb ji dama ko soxla Babacar, du may wax ay dama ko soxla.
Da ngaa soxla làmb ji.
Trop.
Lan moo tax Ada war a soxla làmb ji ba wax?
Daa am lu mu demee moo tax.
Après lamb ji incha Allah dinaa ko wax.
Ci ngay doog a wax Sénégalais.
Waaw, daa am lu mu demee quoi. Amaana fii Yàlla rek a fi ne.
Waaw.
Waaw, da ngay sabab lu mu may la. Waaw, man moom la maa dénk samay loxo. Di ko ñaan mu may ma ndam si kawam, si kaw Zoss, jël bu leer nañ.
Ada ak ay supporters am. Mu mel nii donte jafe-jafe amoon na, mais daa mel ni gars yi daa mel ni daal yow la ñu am de, bu ma gisee ni ñu comporté woon.
Jafe-jafe musul am. Ay tolof tolof la woon rek. Waaw.
Ok.
Ay tolof tolof la woon rek. Amaana lépp nag suñu borom la daal. Waaw, moom la neex de. Bu ko neexul woon du am. Amoo ay supporter, man ay copain la am ak ay xarit. Waaw, fii àdduna la rek. Sans lamb man ak ñoom dañuy dund. Lu nice quoi. Waaw, lamb nii rek boolewuñu. Noo ko lamb la rek, ku nekk kenn du ma topp. Mais amaana hors lamb dañ may topp ndaxte man ak ñoom ay lépp lañ. Dañuy demalante daal. Waaw, samay xarit, samay rakk lañ, ñii samay mag lañ. Voilà.
Am na solo góor, ñëwal balaa ñoo jeexal.
Ci wàllu communication, gis nañ première face à face bi ngeen def jàmbaar, dañ ca wax kàddu boo xamante ni dafa jaaxal ñu bare bare, nga ni nawloo woo Zoss mu daan ay Boy Niang, mu rek ay champion yu bare bare, nga ni nawloo woo, foo tegoon kàddu boobu?
Dégg nga lim la laaj.
Man le 8 moo ma ñor. Arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom.
Champion nga ni nawloo woo.
Le 8 moo ma ñor sa waay, déggoo ma xanaa? Le 8 moo ma ñor. Arbitre bi sifflé génn sama diggante ak moom. Leneen ñoruma quoi.
Mais lim la laaj doo ko ci tontu.
Moo ko le 8 moo ma ñor, Babacar. Kenn mënu maa wax loo.
Mais yow yaa wax noonu loo woo ko.
Déedéet, kenn mënu maa wax loo. Le 8 moo ma ñor.
Le 8 moo la ñor quoi.
Waaw.
Ah, tey waa Jàmbaar Production ñoom ñoo tëgg combat bi, muy structure boo xam ne yàggagut ci làmb, mais mu ngi def ay affaire yu doy doy waar. Tey structure Jàmbaar Production boobu, Mansour Ba ni ci bopp bi, lan nga leen di wax, Ada?
Waaw, waa Jàmbaar dina waaw. Mooy loolu, di leen nuyu rek, ñoom Mansour, ñoom Papa Sow, assurance, gars yi fa nekk. Maa leen di nuyu bu baax a baax, dina incha Allah rabbi le 8 lu ñu bëgg incha Allah dañ ko gis si làmb ji. Muy ambiance ak supporter ak incha Allah rabbi bi gisee ferme la ñuy def si stade bi. Incha Allah rabbi nañ ñoom nañ teel, man àdduna moom ay supporter. Man àdduna moom ma ñëwee stade bari am na ñoo xam ne man damay ne ñii est-ce que ay doomu aadama lañ kese. Amaana day man, mais amaana nag lépp suñu borom la, du man. Waaw, man mun ma may dara sama bopp. Yàlla moo ko dénk rek. Waaw, Yàlla moo ko dénk te ma koy gën a dénk. Ndaxte dama ko bëgg, damaa bëgg a làmb.
Mbooloo moom xalaatoo dara wàññeeku ci.
Déggoo ma ne day gën a yokk. Te incha Allah rabbi fi ñu jëm dañuy chaque jour léegi dañuy jubilé di ñibbisi. Ba fu ñu jëm, ba fu ñu jëm. Ba fu ñu jëm incha Allah.
Babacar, balaa ñu ñëw sa huit boobu, macha Allah, ñoom ñaar war nañu jëflante waat, maanaam war nañu jàkkaarloo waat seen jàkkaarloo bu mujj.
Waaw.
Le 29 incha Allah rabbi. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, le 29 incha Allah maa ngi woo ñëpp rek. Gaa yëpp maa ngi leen di woo.
Super ndaje bi.
Super ndaje bi, waaw.
Dina ba mooy daj dëpp gi, ba mooy làmb ji, le 29 mooy làmb ji.
Ah, daje bu mujj.
La waa làmb ji nekk le 8 de.
Le 29.
Mooy làmb ji.
Nga teg fan?
Le 29 laay commencé jubilé ba le 8. Le 8 mu ñëw teg fii suñu ataaya, bàyyi ba heure làmb ñu tax ngemb di fecc ba esaat, feccaat ba ñibbisi incha Allah.
Ada Fass, lan la la dee si diggante bi, Babacar?
Déw ñu ma dara de.
Communication dafa changé.
Confiance bi de bëri na.
Amaana dégg ñu ma dara de, amaana suñu borom rek ak lu ma liggéey ak lu ma, waaw, xam nga rek Yàlla mooy dénkee. Waaw, te instant bi am na fi ñu teg suñu bët.
Macha Allah.
Fu ñu jugee loolu mënu woon ñàkk si ñun. Waaw, nit ki tolof tolof buy ñëw si yow day ñëw force. Waaw, mais buy dem da ngay doo ko sax xalaatati. Barki Serigne Saliou. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm.
Waaw, wuyul Ndeye Mbacke, waaw. Zoss mu ne. Zoss. Waaw.
Boobu kaña la.
Tey combat ko doyee yow la bëgg kawute.
Ndeye Mbacke mënoo may problème. Nga ne bopp bi baaxatul nga bëgg ma dóor.
Moom moo ko waxal boppam de. Ndeye Mbacke waxu ko de. Ndeye Mbacke
Moom si boppam moom mu yow Zoss bu may indil problème, yow mënoo nelaw trois fois esat nga bëgg ma dóoral la nga nelaw, man doo moo indil problème. Du garaaw ma.
Yow lay conquête coloniale.
Ba non, ba ma pes ko rek. Am naa mag la bu ko pesee. Ba ma pes ko. Ba ma pes ko. Du garaawul, ba ma pes ko, bu ko dóoree mun na nelaw esat bañ a yeewati. Ba ma pes ko, jàpp ko daan ko, garaawul.
Mais Ada ak ñi ko wër, parce que dafa mel ni Ada ci biir staff bi dañ daan gis ay tête yoo xam ne gisatuñ leen. Daa mel ni affaire bi defaraat la, raxasaat la wala jubbantiwaat la wala lan?
Non.
Le 8 moo la ñor.
Non. Non. Babacar.
Le 8 moo la ñor.
Babacar, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, àdduna la rek. Wolof laa wax. Waxu mag la, àdduna la rek.
Waxaatal nga ni.
Àdduna la rek.
Àddina la rek.
Waaw, àdduna chaque jour ak ay jàngat. Àdduna day dox. Dañuy dox ànd ak moom. Amaana ñun amuñ temps bu ñuy taxawaaloo. Fu ñu jëm, déggoo ma ne daa ba am fu ma bëgg a dem si làmb, maa ngi koy dee. Dee naa ko te incha Allah foofu laa jëm si làmb. Man dugg ma si làmb pour defantu nii, damaa dugg si làmb pour def nii, am li ma jëli indi ko fii.
Fii mosuñu ko am te dama ko fi bëgg a indi, te gëm naa dama ko fi indi.
Ko fi indi.
Déggoo ma ne lu leer nañ dama ko fi indi. Jarul sax nii nii amaana nag loolu dafa nekk suñu xol quoi, te gëm nañ ko, incha Allahu rabbi.
Looy wax say supporter, looy wax supporteru Zoss pour bés ba ci wàllum non à la violence bi, parce que jàmm la ñu combat bi jëkk ci.
Non, moom Moom amul supporter, moom amul supporter. Moom sax sama supporter la. Moom sama kenn topp ko. Moom si boppam man lay topp, man lay topp. Zoss combat bi da ko jël pour arranger ma, pour ma dem sama yoon. Di woo ñëpp si laamu ji le 8, incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di woo àdduna bi yëpp, di woo ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Waaw, ñëpp nag, diaspora bi tamit, ah, waa Espagne, waa États-Unis, ñëpp maa ngi leen di bëggee, billaay walaay, di bëggee waa France, maa ngi bëggee ñëpp. Du ma limee rek. Waa Palma, ah, Pocho sama père, maa ngi koy nuyu bu baax, Palma Mallorca, waaw, ñoom Pams ñoom.